Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Mbokk yi, fii la Sénégal tollu léegi. Maanaam léegi dañuy jël Alxuraanul Karim di ko foowee, di ko caaxaanee. Gis nga vidéo bi, dañ ma ko partagé, envoyé ma ko. Beneen waaye mosu doon def vidéo sax, mais dañ ma ko envoyé. Mais gis nga, moo ko gisee, sama xol bi dafa tàng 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 goo xamante ne man xaw ma fan laa man maanaam fan laa ko war a mën a jooyee, te kii mënuma kaa jot. Maanaam la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax si Alxuraanul Karim, maanaam yow Yàlla, yow sama xeet de jël nañ Alxuraan gi def ko ab foowukaay. Billaahi, dafa leer. Léegi ñun Alxuraan la ñuy jël di ko foowee. Man te péréguma nga jël musique, maanaam di boole ak Alxuraanul Karim. Sëñ bi, alku nga de, torox nga de. Li nga def ni, Yàlla na ko Yàlla jéggal bal nga say faatu, te Yàlla dogal nga tuub li nga def. Waaye li nga def ni ñaaw na trop, metti na ma trop, te metti na képp ko jullit bi. Maanaa la hawla wala quwwata illa billah. Man ndawi léegi, man ni ñu soree Yàlla, man daf maa yéem. Man ni ñu soree Yàlla ñun ñi daf maa yéem. Ndaw yoo xamante ne ñu waroon a topp Borom subhanahu wa taala, jël seen yitte war kaa jox Yàlla, nekk si ay caaxaan, nekk si ak fo, di dugg si loo xamante ne kenn xamu ko. Ah, du nii de. Wala nga fàtte ne maanaam nu mag ñi deewee noonu la ndaw ñi di deewee. Da nga fàtte loolu xanaa? Sëñ bi, ragal leen Yàlla. Li ngeen def nii, maanaam àdduna du kër. Maanaam bëgg ay vie wala bëgg buzz mu tax nga def yenn yoo xamante ne da nga si am meru Yàlla, te Yàlla ku mu xas ba abandonné, wallahi sa mujj, maanaam sa mujj du neex, te boo deewee di nga ko rëccu. Alxuraan du pour fo. Alxuraan moo nu war a xamal suñu diine, ah, moo nu war a jubal. Mais nag soo bëggee jël Alxuraan bii nag bëgg koo def, ma ñu dem ba koy def foo nag, wax dëgg Yàlla man xamatuma si dara. Mais Sénégal moo nekk dëkk boo xamante ne saa soo xëyee rek gis lu bees. Wallahu almustaan.